Alhamdulillahi rabbil alamin. Fas yéene fee biral wolofalu màggalu Tuuba ci ndigalul a Cheikh Abdou Samad Mbacké Ibnu Sëriñ Souhaïbou. Màggal gi ñëw na, waajal ko jot na, teeru ko war na, nun gaayi Tuuba. Màggal gi ñëw na, waajal ko jot na, teeru ko war na, nun gaayi Tuuba. Nañ ubbi xol yi te wàcc lal yi ngir teeru gan yi jëm si ci Tuuba. Nañ ubbi xol yi te wàcc lal yi ngir teeru gan yi jëm si ci Tuuba. Nañ génn néeg yi tey bale kër yi te togg ñam yi nun ñi fi Tuuba. Nan fonk bis bi, sant ci buur bi, xam ne sëriñ bi mi ngi fi Tuuba. Sant ka bernde, togga ka rendi, luy jaay nga jëndi, jox gani Tuuba. Ubbil kanam gi ngir màggalam gi, fonkal ganam gi, yow mi fi Tuuba. Wàcceeli kaamil, xasiida jàngal, tabul di taqal suuf si fi Tuuba. Rusal sëriñ bi, fonkal dëkkam bi, màggal bisam bi, bul moy ci Tuuba. Màggal de yombul ndax du tëddilal, du lekk kay xul, nañ dundu Tuuba. Jaamu borom bi, dundal bisam bi, bégal sëriñ bi moo war ci Tuuba. Yow bul jegeg moy, bul seeru kuy moy, foo gis ku fi moy génn na Tuuba. Sëriñ bi bëggul kuy moy te bëggul ak moy te bëggul lu bon ci Tuuba. Sëriñ bi bëggul kuy moy te bëggul ak moy te bëggul lu bon fi Tuuba. Di moy borom bi naa cey sëriñ bi, xamoo sëriñ bi nekkoo fi Tuuba. Ku xam sëriñ bi du moy borom bi, jaamu borom bi la sañ ca Tuuba. Bisam bi ñëw na, jaamu ji war na, kon mooy ci rëy na ñun gaayi Tuuba. Màggal du caaxaan, du lekk kay naan, di dox di caaxaan ci mbeddi Tuuba. Yow mi di màggal, laajal ma màggal, te jéema sellal dundiinu Tuuba. Déglul ma wax la sabab sawala soloom sa mbir la, nañ leerlu Tuuba. Lislaam de daa jooy, sunna si Yonent jooy, Cheikh Bamba far jooy yëfi fi Tuuba, bisub tukkeem ba bégloo na Rabba, bégloo Yonen ba ak gaayi Tuuba. Diine ji bég na keroog taxam na newaa ji jóg na ngir may ñu Tuuba. Diine ji bég na keroog taxam na newaa ji jóg na ngir may ñu Tuuba. Kon boo di màggal, fexee la dundal diine ju dundal sunna ci Tuuba. Alxaaji Njaay, yow del def lu ñuy naw, bul fenta bul jëw, yow mi fi Tuuba. Fexee la màggal niñ bëgge màggal, moyul di dëngal doxiinu Tuuba. Taqoola sant Yàlla di sant Yónneen bi, sant ki sañc Tuuba. Taqool ndigal yi, moytu tereem yi, sellal sa jëf yi, roy sangi Tuuba. Nañ toggu ñam yi, berndeel ci gan yi, te sax ci jëf yi nuy yóbbu Tuuba. Nañ toggu ñam yi, berndeel ci gan yi, te sax ci jëf yi nuy yóbbu Tuuba. Waaji taxawlul, lii doy na yóbbal, bayit yi wàññil xuruufi Tuuba. Waaji taxawlul, lii doy na yóbbal, bayit yi wàññil xuruufi Tuuba. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ñu ngi ñaan Sëriñ Abdou Samad Mbàkke, sunu borom sàmm ko loolu te aar ko. Alhamdulillahi rabbil alamin.